Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bii mooy suñu ñaareelu waxtaan ci weeru koor. Waxoon nañ ni weer wii di Ramadan bokk na ci weer yi nga xamante ni moo gën a màgg ci weer yi, waaye bokk na ci weer yi gën a neex ci weer yi, ndaxte Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala lim dëxëñ ci biir weer wi ak lim ci denc dafa bëri. Moo tax Yàlla sunu Borom mu ni: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Yàlla mu ni: yéen ñi nga xamante ni da ngeen a gëm Yàlla, dama farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataale ci ñi nga xamante ni ñoo leen fi jiitu woon. Ni ma ko farataale ci ñooñee, noonu laa ko farataale ci yéen. Waaye ànd ak lu lépp, ngeen boole ci ak ragal Yàlla. Ragal Yàlla, lépp li nga xamante ni Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala tere na ko ci bëccëgu weeru koor, bëgg ko moom Yàlla, nga sori ko, nga moytandiku ko sa kéemtalaay kàttan, moo lay tax a mucc ci loolee muy laallakum tattaquun. Kon mbokk yi, képp ki nga xamante ni ab jullit nga, ngay woor weeru koor, nañ ci fas yéene jaamu Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, profitoo ci def ci lu baax, di ci jàng Alquran, di ci julli, di ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala lépp loo xamante ni bëgg nga ko rek, ndax Yàlla mën la koo may. Mbokk yi, am na ñoo xamante ni ñoo war a wor, waaye am na ñoo xamante ni ñoom dañ leen a teggil koor. Loolu lépp incha Allahu taala dinañ ko leeral ci biir darsi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
في جنة الرضوان.